عجا وانزلا بالتواون.
Di wax nem leen dem ngeen abonné ci Tivaouane 24, ndax mooy li nga xamante ni télé bu baax bi ku ci abonné di nga gis loo mës a gis. Njàngalem xale yi fa la nekk. Li xew Tivaouane boo ko bëggee xam demal abonné ji foofu. Li xew ci réew mi boo ko bëggee xam demal nga abonné ci Tivaouane 24.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Tivaouane 24 TV ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baalu xaq yi tamit. Fa tabarakallahu, ñu ngi nii suñu journée yi nga xamante ne ñun ñoo ko organisé, mooy waa institut islamique bu Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy. Yàlla def ñu nekk fi depuis primaire. Fa tabarakallahu, ñuy def nag ren 2 jours yoo xamante ni kat ñu si def suñu fête. Démb def nañ li nga xamante ne moom mooy finalu Zene Anr bi ci école bi. Def ba tey li nga xamante ni moom mooy don de sang ci bés bi, muy dellu ci lan si taawun, mooy dimbalinte si sa mbokki jullit yi, li nga leen mën a jàppale nga jàppale leen ko, ndax ëllëg am na koy soxla li nga xamante ne moom mooy la nga jënd ci yow, ba ko defee mu daal di koy jariñ. Sa gannaaw loolu ñu def suñu final stade. Tey nag ñuy ñëw si li nga xamante ne moom mooy journée culturelle bi. Journée culturelle bi nañ si amal ay jàngale yoo xamante ni kat day dellu ci jànguma arab wala jigéen jàngam, nga xam ne kon loolu lu am solo la. Te boo xool léegi waajur yi gàttañ lu si lool, fa tabarakallahu. Tey tamit dinañ am li nga xamante ne moom mooy waxtaan ci ki nga xamante ne moo waral école bi, muy Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin. Ñu war a waxtaan ci moom, ci dundam, ci li nga xamante ne moom la daan jàppale ñin ñi ci côté jàng bi ba école bi nga xamante ne moom la def. Ndax li nga xamante ne moom mooy xam-xam ni mu toll, nit defaral la école bu toll nii, fay bi Yàlla def na ne bëriwul, fa tabarakallahu, nga am xam-xam boo xamante ne boo jénnee ñu naw la. Te xayrukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu, nga xam ne ki gën ci yéen mooy ki jàng pare te di ko jàngale. Kon ki sos daara tamit, kon loolu bokk na ci li nga xamante ne moom moo tax ñu waral ñu def bés bii pour ñaanal ko Yàlla. Ba tey tamit élèves yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, ñooy am contentement bu baax si ñoom, ndax dañoo ànd bokk ndey bokk baay, xam ne li nga xamante ni kat moom mooy école moom moo ñu ñor, moo tax bés bii tey fa tabarakallahu.
Est-ce que mën nga ñëwal tuuti ci programme bi nga xam ne noonu la war a tëddee tey?
Waaw, tey fa tabarakallahu war nañ def muhaadara. Muhaadara buñ ko waxee mooy conférence. Conférence bi nag ñu wax ne sëñ Abdoul Aziz Sy Kébé moom moo ko war a def. Fa tabarakallahu mooy lañ la wax léegi, mooy moom mu ngi ko war a def ci li nga xamante ne moom mooy xayaatu sëñ Abdoul Aziz Sy Al Amin, nga xam ne moom li mu def si Tiwaawan jàppale ñëpp, nekkoon koo xamante ne di soutenir nit ñi ci côté bépp nag. Waaw, kon nag kooku noonu bu defee école bu mel nii war nañu delloo ko njukkal. Ki ngay delloo njukkal nag, ni nga koy delloo njukkal mooy wax la mu daan def ci lu baax ak lan na mu stratégie yi mu daan la mu daan doxalee nit ñi, moo tax ba mu jénnee àdduna ñëpp yëg ko ci biir Tiwaawan. Kon loolu am na solo lool lool lool.
Est-ce que am na ci njabootu Sëñ Abdou Al Amin ginnaaw bu mu làqoo ba léegi koo xam ne mu ngi taxaw école?
Waaw, ki nga xamante ne mooy Serigne Moustapha Sy Al Amin, moom mooy directeur u école bi fa tabarakallahu. Donte ki nga xamante ne moom moo nekk fii ci école bi ñu koy wax mudirul mahad, muy sëñ Mbay Daraame fa tabarakallahu. Kon nga xam ne kon doomam bi nga xamante ne mooy Serigne Abdal sëñ Moustapha Sy, moom mu ngi taxawu école bi ci lépp loo xamante ne daal waru na ko école bi. Kon te tey ji incha allah ñu ngi séentu li nga xamante ne moom mooy teewaayam fii incha allah rabbi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Waa ñuy nuyu ñëpp di leen ziar, di wax ne ñu ngi tudd Awa Diop, di élève ci institut islamique Cheikh Seydi Hadji Malick bi, en plus bokk ci membre yi nga xam ne ñoo nekk ci bureau école bi di wàllu jour affaire culture. Waaye dafa mel ne programme li ñu fan yëpp ñu ngi nekk ci préparation benn programme muy suñu 2 jours yi. Ñuy sant Yàlla wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax benn bi jàll na ci jàmm ak salaam démb, te ku fi teew xam nga ne liñ ci doon wut am nañu réussite bi 100%. Mu des journée bi nga xam mooy journée du parrain, muy tey ji ñu parrainé ko Serigne Abdoul Aziz Sy, war a wax ci dimension éducative am, mooy dimension ci wàllum njàngaleem. Te ku ko xam moom Serigne Abdoul Aziz xam ne leen yittelu ko lu dul jàngale, jàng ak yar ak diine ak xam-xam. Te loolu la def si ñun ñii di ay njabootam, nàmpatal ñu ko ba xëy jóge fi. Yàlla nañu ko Yàlla fayal te yokk leeru bàmmeelam, mu bàyyi ñoo ki nga xam ne mooy suñu papa, di suñu wasila si yoonu Tidiane, di suñu kilifa ci daayira muxtafina bi asaaril aba wal ajdad, muy Serigne Moustapha Sy Al Amin. Yaakaar naa bi papaam dëddoo ba léegi li papaam doon def si école bi double bi mu ngi koy def, ndax ku gis franco ba bu njëkk xool ko bii xam ne avancement am na bu baax. Ñun ñi fi defee suñu cycle primaire ba collège nekk première, dese fi benn année, yaa gis nañ ne avancement am na fi bu baax, macha allah.
Ban.
École bi, jàngalekat yi, ban taxawaay la?
Waa école bi moom taxawaay bi fi am, boo ñëwee parfois boo gisee sax doo fekk élève ak professeur toog, doo xàmmee professeur yi ak élèves yi, ndax tellement ñi ngi kaf, ñi ngi ree, mais ñi ngi leen di jàngal. Ndax école bi ku xool seeni résultat, di déglu chaque année seeni résultat en matière de bac, muy examen CFEE bi ñuy présenté, xam ne école bi jàngale 100% moo fi am. Xamuñu caaxaan, xamuñu kaf. Ndax mudir mi nga xam ne mooy suñu directeur di Mbaye Dramé, ku ko xam xam ne élève bu muy jàngal, non seulement di nga yor jikko yu baax, mais di nga am comportement bu baax. Ndax école bii ku fi ñëw doo fi dugg ak benn comportement bu bon. Jigéen ñi, si wàllu jigéen ñi, da ngay muur say cër ba mu daj, doo fi sol loo xam ne ku la gis ni accam. Kon loolu lañ koy sante Yàlla, di ko delloowee njukkal moom mudir mi nga xam ne moo yor école bi, te bi mu ko yoree ba léegi tàyyiwul, sonnul.